Sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Seen matinale de l'actualité bi, li ko ubbi mooy dund gi wàññeeku na. Loolu nag du samay wax, waxu sénégalais la, ndax barki démb, xaw ma démb, Aziz Ndiaye, benn patriote bu ñu naan Mousse, invité na ko dans son live, mu ne moom en tant que opérateur économique mu ngi certifié ne dund gi wàññeeku na, ndax état dafa teggi taxe yi mu daan teg ci taxe d'importation yi. Su ko defee dund gi mën a yomb. Maanaam état mu ngi abandonné ay milliards yoo xam ne ci kees yi la waroon dem, mais da koy
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
bàyyi pour dund gi mën a oyof ci askan wi. Beneen bi sénégalais yi seetlu aussi mooy courant bi wàññeeku na. Loolu nag du samay wax, waxi sénégalais la. Ñu bëri dañ naan waaw, seddaay bee tax. May rappeler rek ne seddaay bi Dakar la yam ak littoral bi, de Dakar à Saint-Louis, maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkk ci booru géej gi, ñooñu la seddaay bi concerné. Mais boo demee dans le Sénégal des profondeurs, am na ñu dëkk Touba ñoo xam ne ils m'ont confirmé que ñii dañ doon fay 120 000, jóge 120 000 dem ba 80 000, 70 000. Loolu nag du samay wax, wax sénégalais la. Li ñu seetlu mooy du ngeen gis benn presse di ko wax, maanaam presse bi boo
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Liiree, c'est la fin du monde. Gis ngeen tey seen li ñu xëyee mooy TDS SA dafa dagg seen. Li ci doy waar nag mooy bu ngeen liiree papier toilette yi, parce que man yenn unité, man ay papier toilette laa leen jàppe, du ngeen ci xamee dara. Ñoom li leen intéressé mooy seen mbiri bopp, seen agenda bopp. Bu ngeen xoolee actuellement problème ban moo am diggante TDS SA ak la presse. TDS SA mooy ki nga xam ne mooy permettre presse bi di diffuser TNT. Comme fayuñu xaalis, parce que instant yi li may wax rek, modèle économique bu presse bi viable, dañ doon dundee ay convention ak ay dóor ak mbëkk. Actuellement ña leen doon tuufal nekkatuñ fi, ñi leen doon
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Perfuté nekkatuñ fi. Moo tax pour fay sax TNT amatuñ ko. Gars yi dagg leen, ñu nekk naan état day xeex presse, di doole réseaux sociaux. Da ngeen di sonal seen bopp. 2050 sori na. Ni ngeen ko tàmbalee nii, mënu leen ko continuer. Damay fàttali Bougane bi muy opposé wu rek, Sonko doog a falu, mu ne day Sonko Sonkolu. Ba mu demee Tamba ba ñam la toog, kenn déggatu ko. Man loolu ngeen may fàttali. Vous allez vous essouffler, di ngeen di essouffler parce que amatu leen xaalis. Donc ba ngeen juumee mooy da ngeen a taxaw démb ak barki démb, te c'est paradoxal. Démb ak barki démb dañ doon taxaw ñu ne Pastef parti réseaux sociaux la, Ousmane Sonko c'est le président des réseaux sociaux. Xaw ma ndax yéen a ngi koy rappelé wu diggante 2018 2019. Affaire bi nag ay reetaan la leen doon def, muy ñoom Macky Sall ak presse bi leen doon xalamal. Dañ daan xool Pastef di ree naan parti réseaux sociaux la. Bu ngeen yaakaar
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Réseaux sociaux du ngeen falu. Actuellement ñoo nekk au pouvoir. Grâce à quoi? Grâce aux réseaux. Donc li am ba am mooy état bu bees bi fi toog, muy nguuru Diomaye ak Sonko, du presse bi moo leen fi teg. Ndax dinañ bind ñoom lu bon lu ñu bind doon par le passé? Déedéet. Moo tax amul benn pression bu ngeen teg ci gouvernement bi, seen bopp ngeen di sonal rek. Comme li ma wax, vous allez vous essouffler très vite. Te di wax état Sénégal rek, bu fekkee ne ñii ngeen bëgg a jox aide à la presse, man jàpp naan di ngeen toj ak sunu Sénégal, parce que suñuy lempo nag waruñu koo jox ñi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla seeni mbiru bopp la ñu nekk, seen agenda bopp la ñu nekk. Dañoo bañ Ousmane Sonko ba bañaale Sénégalais yi, malheureusement. Balaa maa tëj nag, maire Dionewar bi, mooy le maire de Dionewar actuellement, dañ ko teg loxo ci mbirum immigration clandestine. Dañuy koy toppee daan encaissé xaalis pour yóbbu ay nit Espagne, ay plusieurs millions. Loolu daal lañ koy toppee.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Maanaam maire bi da daan organiser des départs massifs vers l'Espagne. Loolu lañ koy toppee, da daan encaissé xaalis pour yóbbuwaate. Loolu nag lañ koy toppee. Mu nekk lu diis loo xam ne pôle judiciaire financier moo hérité du dossier. Maire Dionewar mu ngi tudd Lansana Sarr. Donc actuellement mu ngi ci guddi gu bët setagul, moom Lansana Sarr, ci mbirum immigration clandestine bi. Moom actuellement ak six autres personnes, mu nekk benn genre réseau boo xam ne dañ doon organiser des départs. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, képp koo xam da ngay organiser départ ak départ yi nga xam ne ñooy am, danañ leen xeex, traqué leen. Diomaye Faye waxoon na leen ko, danañ leen traqué, ñiy yóbbuwaate ñu jàpp leen, parce que ñoom ñoo les premiers criminels nag. Sama gars yi, li laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Salaam salaam gars yi, est-ce que xam ngeen ni non seulement dund gi wàññeeku na, mais itam du am dara lu manqué ci koor gi, parce que nguur gi dañoo jël seeni ay matuwaay yu wóor. Auparavant, li ñu doon faral di gis, weeru koor bu ñëwee dafay am loo xamante ne dafay manqué. De ce fait que bu manqué, commerçant yi dañuy yokk seeni ay prix, mu lor askanu Sénégal. Mais fi mu ne nii, nguur gi dañoo jël seeni ay matuwaay yu wóor. Bi ginnaaw bi ñu jëlee seen ay matuwaay yu wóor, fi mu ne nii prix yëpp wàññeeku na. Lu jëm ci wàllum ceeb mi, lu jëm ci wàllum dëwlin mi, lu jëm ci wàllum farine bi, même légume bi dafa bëri lool ba instant bi ñëpp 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 ñu ngi ciy gis seen bopp. Gàcce ngaalaama, le projet est en marche te incha Allah bu soobee suñu borom dañuy jëm ci autosuffisance alimentaire, maanaam lépp lu ñuy lekk ñun ñoo koy bayal suñu bopp, ñu jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu agriculteur local yi, ñu dimbale leen.
Gars yi, le projet est en marche de. Incha Allah, bu soobee suñu Borom, lépp dina baax. Wasalaam.
Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Ministre du transport muy Yankhoba Diémé, dimanche bi passé dafa def émission boo xam ne bu ko defoon ci wolof, jàpp naa ne muy ëpp impact fopp, parce que lam ci wax nag na ma amee solo. Malheureusement ci nasaraan la ko wax, te sénégalais li ci ëpp dégguñu nasaraan, te pourtant émission bii nag lu am solo la ci wax. Danaa leen ko faram-fàcceel ci wolof ngeen dégg. Mu ngi wax ci TER bi, mais aussi projet état du Sénégal par rapport au ministre bi. Nee na train express régional bi, état Sénégal jamonoy Macky Sall def nañ ci 1200 milliards hors taxe. Nee na li ci doy waar mooy contrat bi ñuy signé ak français yi mooy bu perte day am, état Sénégal mu koy couvrir. Moo tax actuellement, comme que TER bi rentable, parce que ministre bi nee na TER bi, recette TER bi, maanaam li ñuy am ci TER bi, mënut a couvrir sax li ñuy dépensé ci TER bi. Li ñu am ci TER bi, 60 % des dépenses lay couvrir, 40 % yi ci des nag état Sénégal mooy couvrir. Moo tax état Sénégal chaque année mu ngi injecté ci TER bi 15 milliards, parce que
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Français nag ci contrat bi dañoo wax clairement ne bu ñu mënta am nangam milliards ci TER bi par an, état mooy couvrir le reste. Moo tax contrat bi ñoom la gën a arrangé. Doy waar, ministre bi nee na TER bi, problème principal mooy waruñu koo tuddee TER, parce que train express régional nag mooy train boo xam ne day jóge de région en région, maanaam mooy nga jóge Dakar dem Thiès, loolu mooy train express régional. Waaye doy waar ci TER bi nag mooy TER bi génnul Dakar, ndax train bi bu soree ba sore Diamniadio la yam, te Diamniadio département Rufisque la nekk, Rufisque ci biir Dakar la bokk. Moo tax ñu ne TER bi waru woon tudd TER, métro la waroon tudd. Ministre bi nag nee na problème principal TER bi mooy 13 arrêt la am, te 13 arrêt yooyu day yàq TER bi, maanaam 13 arrêt yooyu muy am day user TER bi, mais aussi day user raay yi. Nee na day tax état li muy def ci TER bi ci wàllum entretien, comme arrêt yi dañoo bëri, raay yi dañuy am problème, mais train bi day usé wu, moo tax entretien bi ñuy def ci TER bi chaque année day yokk. Lii mooy investissement.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Sous perfusion yi fi Macky Sall bàyyi. Nee na à côté jamono boobu pourtant amoon na ay turc yoo xam ne seen projet lan la woon, ñu tegal ko sur la table de Macky Sall, ne ko 1200 milliards li nga nar a def ci TER bi, soo ñu ko joxee ñun mën nañ laa tabaxal train buy jóge, mën nañ la defaral train buy jóge ak ay raayam buy jóge Dakar ba Tamba. Macky Sall ne non non, moom buy jógee bu lu génn Dakar moo ko gënal mu jox ko français yi, alors que pour 1200 milliards mënoon nañu am train buy jógee Dakar di dem ba Tamba. Loolu mooy train express régional d'ailleurs, parce que ça fait de région en région. Même bu fekkee ne narul woon tudd TER sax, loolu moo gën a méngoo turu TER que TER bi Macky Sall def te nga xam ne génnul Diamniadio. Moo tax objectif bu nguur gu bees gi mooy renégocier waat contrat TER bi, parce que nag jaaduwul mais nga dépensé 1200 milliards pour am TER, te yow da ngay continuer di def sa xaalis, parce que ki nga xam ne moom moo ñëw tabax fi TER bi di ko exploiter, muy les français, nee na.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Bu ñu naree perte, yaa koy couvrir. Loolu dañ koy renégocier. Moo tax actuellement Ousmane Sonko nee na objectif bi aussi mooy fexe ba étendre TER bi, jëlee ko Dakar yóbbu ko ba Thiès sax xanaa su ko defee mu mën a wuyoo turam, parce que train express régional nag de région en région lay def, du yam Dakar, day génn Dakar. Donc objectif bi bokk na ci renégocier les contrats du TER ba état Sénégal xanaa gisin bi mu ciy gis boppam tane, parce que gisu ci boppam d'ailleurs, waaye it fexe ba ñu yokk raay yi, yokk wagon yi ba mu mën a dem sax minimum ba Thiès. Waaye nag dafa am loo xam ne lu bees la, mooy dama dégg waa APR naan waaw, ñoom Diomaye nee nañu train bi baaxul, Ousmane Sonko nee na baaxul, te neen dañuy dem commandé ji yeneen wagon ñuy jógee France ñëw. Ma ne ministre bi tontu na ci, nee na Sénégal dafa war a organiser Jeux olympiques, JOJ Dakar, te ku ne xam ne ne infrastructure sportive yi diggante Dakar la ak Diamniadio. Kon nag li tax ñu yokk nombre de trains yi, c'est pour permettre gan yi war a ñëw ñu mën a rallier ji Dakar Diamniadio. Moo tax ñu def ko, parce que embouteillage yi Dakar yi nag daa bëri, te loolu lan moo ko waral? Seen ñàkk vision yéen ñoom Macky Sall mais ñi leen fi jiitu. Sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, faram fàcce discours ministre bi, te day wax ministre yi émission yu am solo yi bu ngeen koy def, da ngeen ko def ci wolof, ci lay ëppee impact que bu ngeen ko defee ci nasaraan. Votre auditoire n'est pas français mais wolof et sénégalais. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu, je vous remercie.
Bu leen dara métti, ñun ñoo leen fal, ñoo leen di waxal, ndax xam nañ ñi ñu fal ñun, ndax xam nañ ni yéen a baax ci Sénégal te yéen ak ñu koy won. Moo tax nag soxlawuñ ay journaliste kuluna, ñun dinañ wax, ndax lii ñuy waxee ñoo ko moom, connexion bi ñoo ko moom. Kon nag dinañ wax, gis nañ lu baax li ngeen di def. Courant bi wàññeeku na, soble seeg pombiteer bi wàññeeku na, yéen a ngi liggéey, yéen a ngi ko teg ci yoon. Ñiy mer moom bàyyi leen ñiy mer, ñiy saaga bàyyi leen ñuy saaga. Ñun lii lañ bëgg ci yéen de, sénégalais bi gis ci boppam.
Pauvre bi gis ci boppam, dund gi yomb ci moom, dootul am jàqare fan lay jëlee dund. Lii rek lañ bëgg. Yàlla leen Yàlla teg ci yoonu jàmm, ndax yéen a ngi ci yoon bi. Ñu nag yéen rek ba ici repose. Waaw, ñii dee moom nañ dee, ñii mer nañ mer. Doomu xaraam yeeg Sambata Njaay yeeg Butux Xatax yeeg ñoom Ibil Mbarka Njaay, di ngeen ñaf seen maam di dee de, ndax ñii fu ñu jëm ak ñun mooy fu baax fi. Yéen nag da ngeen sar seen xon mer ak dee ak puub. Safar laa sax, ñu ngi ci weeru koor. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, billaay maa ngi jégalu.
Xam nga kulunaa yi dañ doon wax naan yeex na, ma tontu woon leen ni leen yeex na te baax moo gën gaaw na te yàggul. Déglu ngeen bu baax. Gars yi, ziar naa leen, bëgg naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Dama ne gouvernement bi mi ngi liggéey de. Waaw, mi ngi liggéey te ñu ngi gis résultat yi bu baax. Gars yi nag ñu ngi gis résultat yi, waaye ñoom du leen mus a dégg ñu apprécier, waaye ñun dinañu ko fësal ba àdduna yépp ci seen bët. Gars yi, partagé leen, aimé vidéo bi, may ma ay cœur, commenté teg ci, ma wax leen li nga xamante ni moom la gouvernement bi des. Sénégal instant bii, borom kër goo romb ma ngay reetaan, xol baa ngi neex, kanam nga ma ngay leer, parce que courant bi ci boppam la ñu wàññi. Bu doonoon 100, def nañ ko 50. Ku doon fay 30 000, maanaam facture bii nii 15 000 francs nga fay. Waa gars yi, lii neexul ngeen ni duñ ko wax. Ankay, dinañ ko wax bu ñëpp dégg ko. Boo paree ñëw ci farine bi nga xamante ni boulangerie yi dañoo naroon a def grève. Ñun sénégalais nga xam ne dañoo bëgg mburu, boulangerie bu ñu demee grève fu ñu jëm? Beñe farine bi fu ñu koy defatee? Léegi nag Serigne Gueye Diop mii wàññi na farine bi ba mu wàññeeku. Farine bee ngi doon jar 19 500, mu dindi ci 4000, bàyyi ko 15 500. Ngeen ni loolu duñ ko wax, dinañ ko wax ba àdduna yëg ko. Yéen bu leen neexee bu leen ko wax, waaye ñun dinañ ko wax ba àdduna yëg ko. Gars yi, may leen may kër. Su ma nee mbaan, gars yi tem seen xel dem ci Tahirou Sarr, ndax suuf sam fa aakimoo, waaye tey waxu mooy waxam de. Mbaan googu ngeen di dégg, wala état bi inauguré démb chambre de froid boo xamante ni dina jël lu toll ci 15 000 tonnes. Pour l'instant état bi stocké na lu toll ci 12 000 tonnes de soble. Maanaam soble moom ci koor gii da nga koy dégg rek, waaye du manqué. Ngeen ni duñ koy fësal ba ñëpp gis ko. Ciment bi nag, état bi bépp taxe d'importation boo xamante ni tegoon nañ ko ci ciment bi, état bi effacé na ko, dindi ko ba mu set wicc ngir yombal tabax mi rek. Waa léegi loolu duñ ko fësal. Waaye gars yi, tabax leen kër yi kon te taal lamp yi. Waaye ana ñu waxoon du musa neex, seeni xol ñoo dul neex yéen.
Ni ma yàkkamtee àdduna tukki, ni ma yàkkamtee àdduna tukki bañ àtte waa APR, yàlla na àdduna tukki gaaw bañ àtte waa APR seen kanam yi ne. Moo tax ab dof kenn du ko tàmmal ba job nawet, ndax bu xiinee la xelam na ci, bu layee xelam na ci. Doomu raam yi ngeen doon yéen, ñu wàññi courant bi, wàññi naka su dul noonu, wàññi lu saf neex diw nga xam si day safalub ceeb. Doomu xaj ngeen gat na du ngeen ko wax. Yéen a juddoo ci gileem nàmp ci mbaam. Koor gi nga xam ne si bu dee soos bugguma, bu dee suluxu bugguma, bu dee domadaa bugguma, bu dee yaasa bugguma, ceebu jën rek ci fulla ñu koy lekk muy ciibatu naan doomu xaj. Ñu wàññi ko ngeen ne du ngeen ko wax. Yéenay doomu raam, waaye de danaa kat seen xon nag suñ xaalis bi ngeen gardaaju bilaa xilaas jalaa walaas ala valaas. Doomu raam yéen, waaw, ñëppal sa xoon fële nga naan damay kat sa xoon. Léegi man boo ma waxatee, bu may wax ci Sonko nga wax ma dara, naa la nokk ak sa bakkan bi ne fourne. Ñun waa Sénégal, est-ce que danañ am koor sax? Ndax opposition bi, ndax danañ am koor?